Mbokki baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen a jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Coalition Benno Bokk Yaakaar nekk fële ca commune bu Maka Yop daal dinañ am oote woon ab waxtaan ngir saytu résultat yi nga xam ne daal dinañ koy am ci joŋante yi nga xam ne moom la ñu weesu, mu nekkoon élection législative yi nga xam ne ci lañ dem tabbee ay député. Ñoom nag, ci njiitalu ki nga xam ne mooy maire bu commune bi di Omar Ndao, gis nañ ne daal dinañ ci dugal seen loxo bu baax ba tey ki nga xam ne mooy honorable député Fanta Sall ak Mohamed Dieng daal di falu député. Gannaaw loolu nag, daal dinañ yëkkati ay doléance, daal di koy teg ci table ji, lu jëm ci wàllu yoon ak li nga xam ne mooy wàllu courant bi, ba ci li nga xam ne mooy ñàkk xëyum ndaw ñi. Loolu yëpp daal dinañ koy wax, di woo nguur gi mu daal di leen si jàppale. Gannaaw loolu tamit, daal dinañ sàkku bu fekkee nguur gi am na possibilité, ñu daal di leen wutal ambulance boo xam ne ñi tawat dina leen mën a yóbbu ci bërëbu fajukaay yi. Gannaaw loolu nag, ñoom daal dina xam le ne lii dafay jafe-jafe yoo xam ne 33 villages yi nekk ci commune bi ñoo koy jànkonteel. Naam, gis nañ ne nguur gi daal dinay def liggéey bu am solo foofu, waaye dañuy sàkku rek mu gën koo dooleel. Ñu des ci waxtaan bi nga xam ne xibaaru Bambuk séq na ko coordonnateur communal bi di Grand Parti di Mamadou Lamine Gueye, gannaaw ba nga xamee ne daal dinay jóge ci seen bureau politique, ñëw jàkkaarloo askan mi, doon waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom la jàpp ci jongante yi weesu, moo xam muy local beeg législative, waaye tamit fi nga xam ne fa la parti bi di jëm di Grand Parti. Moom na jàpp na ne ci biir coalition bi bëri na li nga xam ne mooy manque de sincérité ci seeni biir, ndax taxawaay bi nga xam ne jàpp na ne waroon nañ ko taxaw ci local yi des na. Waaye gis nañ ne tamit Grand Parti ci législative yi ñu génn amuñ ci benn député, te ñoom jàpp nañ ne loolu du dëgg, du yoon. Gannaaw loolu daal dina yëkkati xamle ne naam démb la woon anniversaire Grand Parti ba président Malick Gakou, waaye ñoom seen candidat 2024 du kenn ku dul le président Malick Gakou bi nga xam ne fas yéene nañ ko porté ngir que askan bi daal di koy tabb mu jiite réew mi. Ñu des ci jàkkaarloog taskatu xabaar yi nga xam ne Pape Djibril Fall amaloon na ko, muy député bi nga xam ne ñu ngi ko falee ci MPR les serviteurs. Moom nag daal dina yëkkati kàddu gannaaw ba wax ji bëre, di xamle ne du dem fekk ci Benno Bokk Yaakaar, waaye àndut ak beneen coalition opposition. Li muy fas yéene daf mooy li tax askan bi fal ko, mooy nekkal askan bi fële ci Assemblée nationale, waaye wëy di des ci opposition bi nga xam ne moom la askan bi daal di bëgg. Moom nag loolu mu ngi koy yëkkati di xamle rek ne bëgg-bëgg askan bi la, te moom dara taxu koo jóg lu du fexe ba li askan bi bëgg mu di ci dox. Ñu des si wàllu tàggat yaram ak phase nationale 2022 yi, ñaari équipe bu Koungheul yëpp démb lañ amuloon seen ñaareelu génn. Ku ci mel ne ASC Garab gi nag, moom dafa daal di dóor ASC Yeewu bu Jurbel 2 bal ci dara. Loolu tax nag mu am 4 poñ, mun na wax rek ne sax moo jël bopp classement wu seen poule bi. Waaye ci beneen côté bi, ASC Walidane bu Junto moom tamit équipe Saint-Louisienne bii di Medina Marmial moo ko daal di dóor 1 bal ci dara. Loolu tax na rek mu dese ko benn match, muy match contre moog Lébu gi, muy ASC bu am doole foofu. Waaye bu gañee am na chance génn ci poule bi, waaye bu fekkee ne dañ ko dóor, phase nationale mi dafay mujjee yem foofu. Ñaanaluñ ko ko, waaye ñu ngi koy ñaanal mu fexe ba match troisième match bi nga xam ne war na am niki suba, mu daal di ci am ndam lu sedd guy. Lii lañ leen indi leen ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërëjëf.